Bokk Yaakaar, waaw.
Asalaamaaleykum mbokku Ro, maa ngi nuyu ñi fi teew yëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Di jiital ci nuyoo bi nag chef de village bu Ro. Chef de village, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di ci teg imam bu Ro, di ci teg également aussi responsable Ro yi nga xam ne wax nañu ci turu Benno Bokk Yaakaar, ci turu coalition bi. Bi may ñëw fii, damay ànd ak sama première adjointe au maire, muy Soxna Soli. Ñu ñëw Djilass, fekk une forte délégation dirigée par Abdou Ndong, avec également aussi les Amazones de Djilass. Ñu ñëw fii fédéli si suñu coloré, suñu diggante ak yéen. Sànq am na responsable bu wax, mooy Sarr, dugg na ci mbiru campagne léegi. Man fa ma jóge Fimela, 12 candidat lañ nekkoon, parce que mairie nag du kër ndeyu kenn, du kër baayu kenn, mbiru Yàlla la. Yàlla nag bu noppee ba def li mu def, yéen itam ngeen am ngëm-ngëm def li ngeen def, wax li ngeen wax mu rafet. Maa leen ciy sant, leen ci gërëm. Heure bii dem maa nga Jaxaw, suba maa ngi dem Ñaaxaar, parce que sama campagne Fimela, waa Fimela, ñoom du jox, ñoom Maam Marème, ñoom Moussa Touré, ñi doon xëccoog man yépp, dañ ma ne: "Maire, demal ci àll bi, nga bàyyi ñu fii, parce que liggéey nga Fimela loo xamante ne nii motali rek la ñuy def, mais mun ngaa dem nga bàyyi ñu fii, parce que département bi yëpp moo la soxla." Te Macky Sall dafa def lu rëy. Ma yaakaar na nag ku def lu rëy da nga war a am lu rëy. Bu ngeen buggee yombalal ma sama liggéey, yombalal liggéeyu arrondissement Fimela, bu ñuy lim carte yi ca cappaandaw ba, bëgg naa ñu ne arrondissement Fimela moo jël premier. Ma may leen fileeg 2 at, 3 at avec les maires, parce que duma liggéey man kese nag. Dama bëgg nag mu leer, lépp lu may el di nas, ça sera également en connivence avec les maires, mais aussi avec les responsables de la localité, pour que ñun ñëpp ñu ànd liggéey, parce que la baax Djilass xam naa ko, waaye ka fa yeewoo ngeen fal ko ak responsable ñoom Ibou Dione ak ñooñu, ñoom ñëpp bu ñu toogee ne lii ak lii moo gën, ñu nas ko. Noonu laa bëgg ñu doxale suñu arrondissement. Su ko defee ñu fexe ay usine ak ay entreprise ñëw fi. Loolu laa wax nit ñi, dama leen wax ne dépassé nañ fa usine rek ak entreprise di nekk Ndakaaru kese. Wàcc li tubaab di wax exode urbain, parce que exode rural mooy ngay jóge fii. L'exode rural bi ñuy jàng la ñu ne l'exode rural vide les campagnes au profit des villes. Ñun exode urbain lañ bugg a def. Dañoo bëgg ñu nekk ci réewu tax yi ñëw fii, parce que liggéey mun na am fii. Dëkk bu am courant, am lépp, mun na am ay usine, mun na am ay entreprise. Te dinañu dog maag sama mairie ñu dem bitim réew, indi entreprise yi nekk foofu, ñu suqali suñu arrondissement. Loolu laa yéene arrondissement Fimela, te loolu c'est bien possible. May gërëmaat nag imam ak chef de village, parce que fi ñu jaar yëpp daanaka imam yi dañuy campagne, chef de village yi di campagne. Loolu moom a gën a jaaxal ci affaire bi. Loolu lu muy wone mooy ñoom itam dañoo gëm ne seen doom moo taxaw, war a taxaw Assemblée nationale di défendre également les doléances de l'arrondissement, mais les doléances également aussi de la commune de Djilass, les doléances de la commune de Loul Sessène, les doléances de la commune de Fimela et de Palmarin.
Diofior waxi noppi. Def nañ ko sax ba on a créé ce qu'on appelle une intercommunalité. Cinq communes yi ñu bokk dañoo former intercommunalité, bokk ay partenaires, bokk gis-gis, bokk jëmuwaay, pour que lépp loo xamante ne nii tey waa Fimela war nañ ko indi ci commune Djilass, ñu indi ko. Lépp lu waa Djilass war a indi ci commune Fimela, ñu indi ko. Ñu def ay échange, mun a liggéey suñu arrondissement. Parce que mu njëkk gars yi dañ di doon nax. Bu député jotee nga dégg ñu naan tendance Mame Biram, tendance xawma na mën a ate fo fop. A ngaranga a naxa in, après a ngaad. Foogaam ee koy kaaga a fagata. Pour que kaaga a continuer itam, il faut nuun itam nu njeg maturité fe i njegna, njeg dimension fe i njegna, nu ande ka i ndoxnel to maire kat o xesanga bo faloox, population fe ndoononga meen ka mbarngo yoon, a yoonong, a ci'ong fit. Parce que El Hadj, pour ta waago jal comme il le faut, il faut que nu ci'in fit. Il faut également nu ande élection a passer a, calel yoqu mene bo 5 ans, ala buda ten na refka meen. Mbir nak o jegangaan ka o yoonan bo ma ta warna dey. Maat Roog soom fagkeeru, maat ne Roog ten soom fagkeeru. Jegee xa na refka meen bo sax. Senghor a ɓeera meen a reta, Abdou Diouf a gar ɓeera meen a ret, Ablaye Wade a gar a ɓeer meen a ret, Macky Sall it xana ret, ndaa refafulee ndiiki koy. Parce que nak o jeganga président ta jeg vision, a jala calel mosu. Xam raxa seereer fa olof kat, parce que kam ga we layoogna, wene laka olof, wene laka seereer. Nu mbasanaam, ken taxu um jil ɗik ke. Ta jala calel mosu, a ref président de la République, a ref o ɓiy région Fatick, a waro yoonel. A jega mayu ka andoona yee oxey meen. A felanga Roog, inchallah, Roog a fadananga in me i mbugna, a tali yo, courant yo, piste yo, nu mbuganga nu mbondwanga nu ɗaan. Xam moof fo maire ke, i mbi un bon plan d'action. On va décliner une bonne feuille de route, i siqin mbi un plaidoyer, on va porter ça sur la table du président de la République. Franchement, sama xol sedd na ci yéen. Waa Ro, maa ngi leen di talal sama loxo, talal naa leen sama loxo, wan leen ne seen frère la. Les jeunes, nous allons travailler ensemble. Les femmes, dinañu fexe ay financement gën a dugg. Maire yi dinañ leen jàppale, dinañ jàppale couche yëpp, waaye ci kaw ñun ñëpp ñu yéenante jàmm. Ci kaw itam ngeen sotti carte yi mu gën a baax. Incha Allah, le 31 juillet ngeen jël seen doom yóbbu ko à l'Assemblée nationale, mu taxaw ci penc réew mi di door di daan di indi pour que suñu commune bi dem ci kanam, seen arrondissement bi dem ci kanam. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.